Ba tax na ni mu démarré am na solo. Moo tax it waa képp koo xamante ni yaa ngi bëggee IRA TV, nekk ay téléspectateurs yi toog di ko xaar nii en direct, dañuy daal di ñëw rek Taabaan, ndax gis naa ni tey jii fi mu ne nii course bi surprise yi bari daal dinay ñëw nag, Taabaan.
Waaw, directrice des programmes, comme ni nga ko waxee rek, tey dañoo assister course boo xamante ne noté nañ ni depuis première course bi njëkk a daw ba deuxième bii nga xam ne moom lañ terminé léegi, gis nañ ne ay surprise kese moo ci nekk. Loolu laa ci noté ko. Ñu gis ne fas yi favorisé woon yëpp dañoo dikk diig ci biir groupe bi ba dañ leen a mujj raw. Li ko dalee ci 3 ans yi, PTA yi, boo xoolee seen favori tey jii kenn favorisé woon moo nekkoon njëkk. Te njëkk lu tax ñu favorisé ko mooy dafa nekkoon deuxième position. À chaque fois bu expert rawee, njëkk mooy topp ci kaw. Donc bu expert ñëwul, mooy nekk deuxième. Donte am na yeneen fas yoo xam ne ku mel ni Amine, ku mel ni Marie Pierre, ñi ngi leen doon sóoraale ci biir dawal bi, waaye chaque jour dañoo jàppoon ne njëkk mooy nekk surprise, mooy doon favori. Par ñu indi ñu surprise tey, course bi dawee neneen. Loolu mooy wane ne course lambert na tey rek, ndax fas yi ku ci pare rek raw sa morom. Waaw, ñu dikk ci deuxième course bi, directrice, ba tey mooy bi daw léegi, mooy poulain de 2 ans yi. Donte mënuñoo tëb tëb tënk leen ni poulain yi ñii dañoo mën a daw, dañuy jàng daw, mais tey gis nañ ci tamit ku mel ne Assirou, tey mu daw loo xamante ni dafa daw dawaat ci biir course bi. Donc loolu day wane ni kër maître Diagne kon ñoom it ñu ngi liggéey. Donc ñu leen a xamante ba léegi lépp mi ngi amee ci seen chaîne de télévision IRA TV. Donc tey ma pelloog man en tant que reporter, ma pelloog sama directrice des programmes, mu may interroger, ñu war a waxtaan ci course bi. Tey fii ci Diaw Macodou, di xalaat ni course yi ci tegu dese na ñetti course yu war a mar a dawal. Waaw, yaakaar nañ ni daal surprise yi tey moom journée surprise. Waaw, d'après ni ñu ko gisee, ndax yi fi jotagum jaar dañoo wane loolu. Te da mag ñi dañ daan wax ni course buñ ne xoolal na 2 ans ba dawee, xamal ne ña tegu ca moom ñëpp noonu la ñuy dawee. Kër gu ne sa 2 ans mooy wane la nga liggéey.
Balaa neex daal bu baxee.
Bu baaxee xeeñ. Donc kon loolu lañ fi gisagum. Donc ma delloo waat la kii bi nga xool ba xam la.
Ah, waaye li may wax rek, ay surprise a ngi ñëw, ndax course defe naa ni tey la 10e journée boo xamante ni ñu ngi ci. Ñuy wax nag di remercier tamit président CNG bi, di ko wax fi mu teg tànkam baax na, parce que boobaak léegi Taabaan ñu ngi koy gérer, parce que huis clos la, mais ñu ngi jël matuwaay yi nga xam ne moo war ak LONASE bi nga xamante ni directeur bi itam jar naa delloo njukkal nag, ndax li ma gis ci kiyam yi nga xam ne logo yu bees yi, macha Allah. Loo ciy wax?
Waaw, loolu dama ci indi que ni c'est un homme ambitieux. Da nit la koo xam ne dafa am vision, am ambition. Loolu laa ci mën a wax, parce que dama ne structure boo ñëwee fekk fi benn affaire mu yàgg, boo dikkee da ngay indi innovation, indi rénovation, comme niñ ko mën a waxee. Donc ñu gis ni logo yi changé na, gis nañ ni apport bi mu indiwaat ci biir course. Kon danañ na léegi lii benn lancé la boo xam ne mi ngi dem, kon course bi ngi jëm kanam malgré les réformes yi nga xam ne amaan na ci course ak yeneen programme yi nga xam ne jël nañ ko teg ko. Donc mën nañ ne course tey def na beneen pas en avant. Donc ñu buñ dellusiwaatee un peu ci course bi tey fi nga wax foofu laay dellusiwaat, ndax journée de surprise la pour man. Journée de surprise bu ñu ko waxee nag, il faut s'attendre à tout, quelle que soit génération buy mënti daw, quelle que soit catégorie bi mu doon, il faut s'attendre à ce que ka nga yaakaaru toon sax mën a di raw fas. Donc tey fas te fas humeur lay dawee. Dama ko yàgg a wax, dama ne fas humeur lay dawee. Humeur bi mu indi rek moom la lay jox ci biir course. Quel que soit la nga ko liggéey mu ànd ak humeur boobu, da nga koy liggéey ba pare ba nga am ci moom yaakaar, nga ñëw mu nekk de mauvaise humeur, lay dikk da indi la leneen loo xaaru. Donc fas humeur rek lay dawee. Donc comme noonu lañ ko mën a waxee.
Taabaan daal kenn du yow, macha Allah, ndax nag mu ngi def jéego yu am solo Taabaan. Kon ñu xaaraat tuuti rek, dinañ ñëwaat ci yeneen surprise incha Allah ba ci kanam.
Chers téléspectateurs, yéen a ngi seetaan say tey seen télévision IRA TV. Ñu indi leen présentation deuxième course bi. Donc bala ñoo dugg foofu, ñu indi leen première course bi, arrivée bi ni mu demee. Tey ki jël première mooy Sanu Sall ci poulain de 3 ans yi ci distance de 1650 mètres. Le deux ki jël deuxième mooy Alpha Ndiaye, ki jël troisième doon Amine, ki jël quatrième doon Maguette Diop, ki jël cinquième doon Marie Pierre, ki jël sixième doon Njëkk. Njëkk mi nga xam ne souvent moom lañ daan gis ne bu expert daan ñëw moo daan jël deuxième place. Tey jii dañ ko gis mu diig carrément. Donc ñu jàllal leen ci troisième course bi nga xam ne moom la ñuy waaj a mooy waaj a daw nii. Ñu am numéro 1 doon Taw, le numéro 2 doon Assirou, le numéro 3 doon Reine de Saba, le numéro 4 doon Demba Seck Mbaye, le numéro 5 doon Leader, le numéro 6 doon Samba Koura 2, le numéro 7 doon Baye Bara Dieng, le numéro 8 doon Dija, le numéro 9 doon Bakro, le numéro 10 doon Louga, le numéro 11 doon Omar Bao, le numéro 12 doon Medinatou Salam. Mu nekk course boo xamante ni dinañ ko daw ci 1200 mètres, mu nekk les poulains de 2 ans. Mën nañ ne catégorie bi moo nekk catégorie bi nga xamante ni dañ naan fas kenn du fi tënk fas, dañuy jàng daw. Donc ñu xaar tuuti, ñu dem ci suñu deuxième course ba xool lan la ñu course bi di jox, incha Allah.